Ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي الله رب تبارك أو رب تقدس أو رب تعالى علوا ربي عبد ذليل فقير خاشع وجلوس جزع آسف يا الله يا الله إليك مد اليد رجاء مغفرة هب لي مسامحة يا الله يا الله ثم وجل البحر بحر ذنبي يا اسمعني وإنني ربي خفت الغرق يا الله وما سفينة ترجى خير رحمتك العظمى العميمة كل الخلق يا الله. أشكو إلى الله حاجا ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله. هل من مذل بما قد كان هل من مذل بما قد كان يورده رب العباد عليهم ربي الله. ونافس حاكم فينا إرادته كما يشاء وجل الله وسامحا والدينا وشيوخ ومن قد ولدوا وسبي الإسلام الله. صل صلاة تناجينا بها أبدا جميع الأهوال والآفات. صل صلاة بها تقضي لنا أبدا جميع حاجاتنا يا الله يا الله. صل صلاة بها ربي تطهرنا من جملة السيئات ربي. صل صلاة بها ربي ترفعنا أعلى من الدرجات ربي الله. صلاتنا تسليم الله. صل وسلم على هادي صبي كما ترضى ويرضى يا رحمن يا الله. صل وسلم على نور المحيط على كل المكون كنز الخلق يا الله. صل على رحمتي دارين سيدنا روح الوجود وسر الذات الله. على المخاطب واسجد واقترب كما صل وسلم سلاما ربي الله. صل على لوحك المحفوظ أشرف من كل الخلائق يا رحمن يا الله. تلك الأمانة تكفي من تكون له مبلغا يا من اتصال يا الله. لا تحرمنا إلهي يوم رؤيته. هذا الكثير أتاك آمين. وكلنا ربي في كل الأمور فمن يكن كذلك آمين. صل صلاة وتسليما زرائك على الحبيب وآل الحب آمين.
Ñi ngi nuyu mbooleem fu kilifa diine nekk rek, Di leen béggee wax dëgg Yàlla, di am kontaan bu baax si ñoom, te di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan te may leen wér. Sëriñ bi, tànk yi nga def nag, wax dëgg Yàlla day yëfi mbégte, ndax laata ngay ñëw dégg nañu li nga xamante ni nii moo la yëkkati, muy li nga gis si saal bee mbokki tiijaan yi yore organisation ba fa nekk, mu rafet lool, nga kontaan si ba moo tax tey jii nga yëkkati say tànk ñëw. Sëriñ Massar mii wax dëgg Yàlla biñ ko woowee wax ko ko mu rafetlu ko lool, moom it am si mbégte bu baax, kontaan si bu baax nag si lii nga def, ndax it lii rek mooy li ñu war. Nit bu fekkente ne dafa ñëw gis lu baax ñëw ne jaajëf, dafa am solo lool. Te dëkk bi Yàlla dimbali nañu dépp bañ fi nekkee ba léegi daanaka nii la ñuy doxe, ndax daayira bi biñ ko sosee gàmm gi njëkk a def ñun ak waa Kër Sëñ Tuubaa ñoo ko bokk jàng gàmm si jàkka jee. Dem nañ ba xam ne xajatuñu si jàkka ji, moo waral ñuy jël saal yi, kii nekk fii, kii nekk fii. Waaye Yàlla def nañu xam nañu lépp benn lañu, ndax li may wax chaque jour, ñoo bokk kër yi, Tijaan yeeg murid yi ñoo dëkk si kër yi, cargo yi ñoo ko bokk, place liggéeykaay yi ñëpp ñoo ko bokk. Kon nii rek la war a mën a demee. Ñoom nag ñu def lu rafet, ndax tey jii lii Tijaan yi ñëw def tey jii waa organisation bi def ko, ñoom mën nañ koo def, waaye ban ñëwee dañ leen a jébbal lépp dem toog seetaan leen. Ñoom it ñu ñëw wax dëgg Yàlla defee ko noo xamante ni nu rafet la. Loolu nag dañ siy sant Yàlla bu baax, te du dara lu dul suñu mag ñi ñoom ñoo ko liggéey, ndax mënan nañ fee nekk di xiiroo ko ŋaayoo wala ñuy doxee neneen, te loolu nekkul suñu cër, sant ñu lool. Kon dañ siy am mbégte bu baax. Bàyyi am di ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di rafet luy taxawaayam bi nga xamante ni nii moom it wax dëgg Yàlla taxawee na ko. Ndax sax suur mu wax ne Massar, yow yaay sama kilifa, bu fi nekkee man si sa ginnaaw laay topp, loo wax loolu la, loo def noonu la, te loolu wax dëgg Yàlla mi ngi koy jëmmal. Kon nañ leen di ñaanal ñoom ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi fii si dëkk bi, Yàlla gën leen a taxaw te jàppale leen. Wax dëgg Yàlla rëccu wuñu liñ leen doon jiitale, ndax mate nañ ko te doxe nañ ko. Chaque jour ñi ngi xool loo xamante ni lu nit ñi bëgg ñu dox si. Chaque jour da ngay dem ba da ngay jàpp ne ñii ñoom lan la daal, lépp lu nit ñi bëgg rek ñi ngi si dox. Ànd naag Pa Matar mi chaque jour mu leen di woo, te kum si woo dal ne la jógal ñëwal ñu defi nangam, da ngay jóg defi ko. Kon loolu nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu rëy la, lu ñuy kontaane, lu ñuy bégte la. Yow mii lii nga def nii, comme ni ñu waxoon rek, wax dëgg Yàlla lu ñuy rafetlu la. Yàlla xam ne lu rëy la si ñun nag, ndax biñ ko jàllalee képp koo xamante ni dégg nga ko rek da nga si am mbégte. Déplacement bii nga xamante ne moom nga def, dañ lay si ñaanal Yàlla na la si Yàlla defal yiw wu yaatu. Taysiir bi nga xamante ne moom lañ fi jàng, lépp loo xamante ne nii yiw la, ndax yiw rek moo si nekk, ndax ki nga xamante ne ni moo ko bind muy Seydi Hadji Malick, defe naa ku ne xam na ko. Sénégal kenn du waxati te doo tudd Seydi Hadji Malick. Kon am na lu ko Yàlla may, te lii mu tudd nii turi Yàlla doog moom moo si nekk. Kon tur yooyu si nekk, lépp loo xamante ni njariñ la si rek, yàlla nañu ñeel ñun ñëpp, mbooleem julit, mbooleem àddina bi, yàlla na nekk ak defaru bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yooyu moom la président Massar waxoon ne nañ ko yëkkati sànni ko pour mbokku taalibe bi yëpp dégg ko, ñu am mbégte ak kontaante bu baax. Xam naa dañuy jox kàddu gi rek sëriñ bi, bu ko defee mu waxtaan ak mbokk yi, ñaanal ñu it Yàlla defal mbir yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax dëkk bi moom ni muy doxee ñëpp gis nañ ko. Kon soxla nañu ñaan bu baax, soxla nañu ñaan te xeebuñu benn ñaan nag, ndax gémmiñ ngay wax allahuma kay nangu, Yàlla mooy nangu, ñun xamuñu ko, dañuy wax amin rek. Kon yal na Yàlla defal mbir yëpp te defal suñuy mbir bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Di la wax ne fii nga ñëw mooy kër Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, mooy kër gi nga xam ne boo fi ñëwee di nga fi fekk ñoo xam ne ci Cheikh El Hadj Malick la ñuy siyaar, di nga fekk ñoo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall la ñuy siyaar, di nga fekk ñoo xamante ni ci sunu maam Ahmadou Barro Ndiéguène fi la ñuy siyaar, di nga fekk ñoo xamante ni ci sunu maam Khalifa Niass la ñuy siyaar, di nga fekk ñoo xamante ni ci sunu maam Ibrahima Xali Seydina Ibrahima Niass Baye Niass fi la ñuy siyaar, di nga fekk ñoo xam ne Thiénaba la ñuy siyaar. Waaye genn bëgg la ñu am ak benn pas-pas mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax ñu dajale kër gi sàkk ko ngir di fi liggéey Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Boo fi xasee ñëw doo fi xàmmee kenn, ñëpp da ngay xam ne ñii moom benn pas-pas lañu ba am, benn jëmuwaay lañu am muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Booloo goog lañ njëkk a booloo ci seen biir ba pare door a ñëw fekk si ñu. Kon ñoom ñu jara ñaan lañ tamit, ndax ànd bu toll noonu ku ko ànd ba pare rek loolu rek tawfeex la. Kon jëwriñ Massar mi nga xam ne moo boole ñoo ñëpp boot leen, ku jara ñaan la mu yàgg fi, sama borom yàggal taxawaayam lool lool. Mu ñoo doon ñi nga xamante ni keroog bi nga ñëwee salle bi ñoom nga gis ñuy sol tiset yu gris yi yu ñu bind Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñoo fa nekkoon. Ñoom jëwriñ Massar yi ñëw toog, ñooñu ñoo doon ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañoo jël li ñu waroon def, ñëwee dem leen toog ñu defal leen ko, muy ànd bu rafet boo xamante ni wax dëgg Yàlla Loolu moo ñu marqué goo xam ne ci biir waxtaan sa naa la war nga cee laal ci diggante yi, ndax li ñuy def dafa am solo ci ñun, fort ci ñun lool. Yàlla dogal nag waxtu wi xaw a xat, moo tax doxalu defew ko noonu. Bi ñu liyee nag mu ne ma léegi kon dañ fay dem ma waxtaan ak ñoom ci diggante yooyu. Ma ne kon nan bàyyi ba altine, ginnaaw altine ni daayira, bu altine ñu ànd dem fa ñu waxtaan ci diggante yooyu. Ginnaaw bi nag ci la waxtaan ak jëwriñ Pape Sow, kii Pape Matar, mooy expliqué ne ma wool jëwriñ Massar wala jëwriñ Mor. Ma ne kon naa woo bàyyam di mi nga xam ne mooy sama jëwriñ, mu bu ko defee mu woo jëwriñ Massar. Bi mu ko wooyee ne ma Massar ne na loolu moom rafet na lool te sawar na ci yëg si leen fa. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci acte boobu ngeen def. Wax dëgg Yàlla lu fort la ci ñun, ndaxte lépp de benn la, lu baax rek lañ doon def, ngeen ñëw saf ci lu baax. Waaye bàyyil ma defal la li nga doon def nga dem toog ma la koy defal, te loolu di coona ku ko nangu loolu ak nangu rek moo ko waral. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Mamour, maa ngi sàkku nga ñaan leen bu baax a baax tamit nag. Wax dëgg Yàlla ginnaaw boo defee soññee ci yooyu ba pare nga ñaan leen ci sa barke maam Baye Cheikh Ndaw, sama borom jàppandal seeni mbir.
Waaye jëmm ji dafay baax nit bu la defalee teraanga lu baax, boo tege ci nit nga fësal ko ba ay mbokkam ak sëriñam dégg ko gis ko. Am na jamono joo xam ni comme jamono sedd ji tey dafa romb sama buntu kër, fekk maa ngi taxaw di xool ci kaw fan laa war a jaar ba tëj sama kër. Ñu ngi tëj balcon ba, samay caabi fàtte naa ko. Mu romb ma ne ma jëwriñ lu xew? Ma ne ko man de sama caabi ma rër te maa ngi dëkk ñaari étage, ku ne xam ngeen kër gi. Mu teg bagaasam simmeeku di yëg si balcon yi di dem di dem ak danger bi ci nekk, ba tëj balcon ba jaar si biir ibi caabi ñëw jox ma. Ku la defal lii des koy fësal si kanamu sëriñam. Loolu gàtt na loolu waaye am na solo si ñun trop. Ñu ngi lay sant bu baax di leen bàyyi am di ku baax, nitu kese, diine rek moo ko ñor. Bàyyi am di foo ko gis rek diine lay dox.
Kàddu yi ñu siy bëgg a sànni nag kàddu yu gàtt lay doon. La nga xam ne moom lañu suñ borom digaloon ñun ñëpp ñuy jullit ñi, yéen si loolu ngeen nekk. Ndax yàgguma fi waaye dégg naa seen jëw muy jëw bu rafet. Ndax ay jullit kat dañoo war a ànd, dañoo war a bennoo, ndax ñoo bokk benn baat bi ñuy wax mi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacke doomu Serigne Touba Xaadimu Rasul mu baax ma, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram, da daan wax naan murit ak tijaan day ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn ndey ak benn baay, kii juddu xees, kii juddu ñuul. Ñu nekk ci biir kër gi, saa bu ñu xëyee suba kii day jaar wetuk ndeyjoor, kii jaar wetuk càmmoñ, ñu dem sàkku ji ngërëmu suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye lu mu guddi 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 ñooy bokk fi ñuy teer si, ñooy bokk fi ñuy fanaan, muy génn kër gi. Kon bërëb bi am nañ ci contentement boo xam ne bu rëy rëy la, ndax man mii di wax ak yéen toog fii, sama maam ak Alxaaji Malick ñoo bokk lépp. Ndax sëñ Baara Xujja mi nga xam ne moo jur sama maam sëñ Ahmadou Fadiama, mook soxna Safiyatu Ñang mi jur Alaaji Malick ñoo bokk lépp. Góor Saana Ñang ñëpp dégg nañ ko, mu mag ma, sama maama ko jur. Ba noppi tamit sama waajuru jigéen mook sëñ Abbas Sall ñoo bokk lépp. Soxna Xujja Sall mi jur sama yaay mook sëñ Abbas Sall ñoo bokk benn baay. Kon Tiijaan ak murit ñëpp benn lañ. Kon lii ngeen def nii dama leen ci soññ na ngeen gën a góorgóorlu lu baax te xam ne lii rek mooy li am solo. Xam naa ni kàddu yi daf ñoo bett sax, waaye mënoon nañ kaa gën a yaatal, gën ko guddal.
Ñu dikk fii ci barabu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, nga xam ne mboolem ñu bokkal tariixa bi yépp fenn fu nekk am na foo bàyyi koo ñëw. Waxtu yi nga xam ne fi la ñuy nekk di fàttalikuwaat sunu jàmbaar yooyu, ngeen di ko daje, muy góor di jigéen di mag di ndaw, lépp rafet. Ñoo ngi ñaan sunu borom defal leen ci tawféex. Di sant bu baax nag kilifa gi nga xam ne moo jiite jotaay bi ak mbooleem ñi ngi fi fekk ñëpp. Ñëw gi ñëw fii nag li ko sabab bokk na ci lu rafet liñ xam teg suñ bët, donte ne dañ ko doon dégg, waaye ñu teg suñ bët ngeen di ko jëflante. Bokk na ci ñu am bis bu ñuy sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu am ndigal ci ki fi nekkal Cheikh Ibrahima ñun ngir teew fii ci réew mi waxtaane bis bi. Ngeen bokk ci tariixa Tiijaan, ñëw ànd ak murit yi bis bi ak Baay Faal yi, yor wàllu waañ wi di ko togg, yor xéewal yi.
Yor lépp loo xamante ne bii teraanga la jëm ci bis bi, ngeen taxaw laxasaayu ànd kook nun. Kon loolu bu bis bi jàllee war nañoo mën a jóg nag def ay jéego ñëw fii sant leen, ndokkal leen ci loolu, te leen jot li kàddu sëriñ bi ak cant yi sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Waaye nag day lu yàgg loo xam ne da ngeen a delloo si waat xar kanamu démb, te bokk na ci jotaay bii jëmm jiiri ñëw, bokk na ci liy taaral jotaay bi, ndax yaakaar naa ne Thiénaba la bàyyi ko. Tey ki Yàlla dogal mu jiite njabootu Thiénaba gépp, moom mii mooy rakam. Kon su ñuy waxtaanee ñu baax ñu baax tedd ñooñu, te ñun ñu bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ci njabootu Cheikh Ibra Fall, mu ñëw di tàbbisi ci jotaay bi day seede. Kon noo ngi sant bu baax. Li sëñ Xaadim wax léegi, ñëpp ay bokk lan, ndax nii mu ko waxee léegi ci ay maamam, loolu moo dal Cheikh Ibra Fall ci njabootuk lislaam gépp. Ndax tey boo demoon njare wàqi ga nga xam ne fa la maam Seyni bu Njaay di ndey Cheikh Ibra Fall dëkk, fa la Cheikh Ibra ganee jamono, tey ki yilif dëkk ba doomi Alaaji Magay Njare di mu xadd moom Alaaji Malik, sëñ Mara Ndiaye, ñun xam nañ ko bu baax a baax, tey moo yilif dëkk ba. Te diggante maam Alaaji Malik ak maam Cheikh Ibrahima Fall day diggante bu yàgg a tax lool, ndax ña nga daje woon ca Ndar ca Looda. Tey boo demoon Looda, zawiya maam Alaaji Malik ba fa ne ak kër Cheikh Ibra gi newoon Guet Ndar, te pont bi dox seen diggante, bés bu Yàlla sàkk ñu daa jëflante di demlante. Maa ngi waxtaan woo koo xam ne moo wax ci làmmiñam may dégg mu ne fekke naa ba tey tàkkusaan goo xam ne maam Alaaji Malik ak maam Cheikh Ibrahima Fall ko def benn jotaay. Maa toog maa fekk la wax, muy Baye Ibrahima Thiam. Baye Ibrahima Thiam daana wax ne maam Alaaji Malik ak maam Cheikh Ibrahima Fall daanañ bokk jotaay ba waxtu julli jot, Cheikh Ibra wax ku ñuy wax Ibrahima Soggu bokk ca mag ña, na ko jugal taxaw ci kanam nga noddu. Nee na bu noddee mu wax maam Alaaji Malik ne ko doxal ci kanam nga jiite julli te fere barkeelu ci julli gi. Loola xewoon na ca Ndar, ñi ko fekke waaw ñi ko seeni bàyyi fekkee ngi dund. Te bi sëñ Touba yebal Cheikh Ibra Ndar, booba maam Alaaji Malik mi ngi Looda, booba maam Njaaxa Sisé nga fa, sëñ Moroma Samba Jéeri Njeng ma nga fa, maam Amet Sekk ma Jaara ma nga fa, Cheikh Sadio Mbay ma nga fa, Cheikh Samba Jaara Mbay nga fa, Alaaji Amet Njaay Mabey ma nga fa, ku baax, maam As Kamara ma nga fa. Te kenn ku ci nekk kilifa nga woon ku mag jiite mbooloo. Cheikh Ibra ñëw dëkk ci seen biir, dëkk ak ñoom, waaye di jëflante ak ñoom ci lu rafet, di ànd ak ñoom. Ba keroog bi nga xamante ni bii maam Alaaji Malik dem na 1922, Cheikh Ibra def na ci discours bu yaatu ci gébb. Man mii di wax ak yow am naa kayit wa, am naa waxtaan wa. Bu dee jëmm ji toog ceena ba gam bàyyi ko, ku ne xam na ne Ndaak Fall la leen boole, loolu deret la. Kon waa Thiénaba ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk menn maam. Tudd nga fi léegi ku mel ne maam Ahmadou Baro. Keroog bi Cheikh Ibra yi ñëw Thiès, suuf sam wàcc, sëñ Mbayloo moom la Cheikh Ibra jox ndigal ci 1892 mu bàyyi ko Gànjool ñëw toxu si Thiès. Bi mu dikkee maam Ahmadou Barro moo ko dalal. Cheikh Ibra bàyyi ko na Ndar ñaari yoon ba ñett, gane si sëñ Mbayloo dëkk ci kër maam Ahmadou Barro, te booba sancagul kër Madina Fall. Boo ko toppee ba ci kër Seydina Limaamu, waxoon naa la keroog na la Cheikh Ibra Fall daa nañ ko indil koo xam ne sax dafa amee tawat wala wéradi xel wala dara. Mag ñi ne su ko nee jàkk day wax kenn ci donge yi ne ko jël ko yutal ma ko Seydina Limaamu, ne ko Ibra Fall neen nga ñaanal ko. Daana wax ne Laayeen yi seen diggante Yàlla dara doxu ci, Cheikh Ibra daana ko wax. Daana wax ne laayeen yi seen diggante Yàlla dara doxu ci, Cheikh Ibra daana ko wax. Kon koo ci tudd rek ci mbooleem ñi fi ŋànk ay tariixa ci lislaam, ku ci nekk am na relation ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mooy li may wax saa su nekk ne lépp rafet, comme mën naa dox na dox rek, ndax lépp rafet na. Bu dee nag ñun ñëpp nag nga xam ne mboolem ñi ñu fi fekk ñu noso bokk nag gën a buum nag guñ jàpp muy jëmm ji Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kii nag moom am na ci loo xam ne sañu ma ko wax ci mbooloo, ndax waxtaanu biir néeg la, ba ma ko mag ñee wax dañ na ma dellul buntu bi. Waaye bi Cheikh Ibrahima liggéeyal Serigne Touba ba ni ci digg liggéey bi, daanaka ci ñaareelu at wala ñetteelu at tarbiyam, Cheikh Ibra nee na gis na nag jëmm ji. Cheikh Ibra wax de, te bokk na ci jumtuwaay yoo xam ne nee na jox na ko, na ko bokk na ci jumtuwaay yi nga mën a liggéeyale sa sang bu tedd bi pour mu am ngërëmam. Loola nag du lu ñuy tas ci jotaay, parce que waxtaan yi biir néeg la. Man mii di wax ak yéen, jëmm ji bokk na ci ñi tax nelawatuma ba yandoor, amatuma fenn yitte lu may teg sama tànk Maroc ba siyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax digganteem ak sunu waa ji di Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loola lu may wax kii xam na ci dara, waaye day dencu mag dee su ko tàqar ñi, waaye daal lu mën a xew.
Da baax nee na kii wax ne Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin te wérul wallahi koo kee xamul. Da baax Malik nee na kii wax ne Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin te wérul wallahi koo kee xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam ne noppi moo di la gën, mu xam ne fadlal Ali moom ci loxoom la newul. Na wax ba dee loolu muy bañ, Yàlla def na ko cëg, ndax Yàlla def na la muy def xabla za ca azal. Ñi seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jug. Waxal ba xottiku yaa mal'uunu yaa xëttu xol. Da baax Malik nee na ñi seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jug. Waxal ba xottiku yaa mal'uunu yaa xëttu xol. Yow doob jullit doo ko kenn xam loo fi doon ba di wax, soo bawul li nga ne Yàllaay ki lay toroxal. Boole ci sag xam ne fal aqlaamu qad rufiat wa jafati suxu yow mi soo ma nee toxalal. Da baax Malik nee na Tuuba Tiwaawan Ñaseen jaamal ak cene, Ñaseen jaamal ak cene ba kazaaka laayeen wa Njaasaan koo ci gis teralal. Da baax Malik nee na Tuuba ak Tiwaawan Ñaseen jaamal ak cene ba kazaaka laayeen wa Njaasaan kum ci rek teralal. Nekkaay leen nu bennoo te nekkit jaam yu dëggu te wér te topp Yàlla bu baax qawlan wa kullu amal. Lii bu amee daanu am ridaahu duuna kazib fa jarribu ixwati ndax wér na wala wérul. Da baax Malik nee na wa sulxu qaalal Ali xayrun defal li mu wax maa qalaw te moo gën bu deful yow defarul. Nee na leen ki may laaj ne na rek lay def ba nekk ku baax, xanaa mu teet bépp mbir boo xam ne day ayibal, laabal xolam bëgg ñépp lillahi muhtasiban, di jokk ku ko dog fu mu toll tey di ko bégal, yaatal dënnam te di muñ fu mu toll tey bañ a tooñ, ku tooñ ñu bal ko li wajhillaahi tey rafetal.
Li nga wax de moom ku ko dégg ku nekk da nga xam ne lu wér la, ndax loolu dafa rafet lool te ñu ngi koy dox nag bu baax, ñu ngi koy dox bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku xool image yi ci yu njëkk yi di nga gis Alaaji Abdou ak sëñ Mbàkke Soxna Lo seen jotaay boobu ak waxtaan wa fa jib, waaw wa fa jib, nga xam ne tubaab yu pexe yu ne daan nañ ko def Ci tariixa yi. Waaye dégg nga la Alaaji Abdu tontu ba mu koy nettali ñëw gi ñëw ci sëñ Modou Moussa Mbacké, ba jóge fa ñu convoqué ko Ndar, ne ko dégg nañ ne da ngaa demoon Touba. Mu leen waaw. Ñu ne ko loo fi wutu woon? Mu leen sama yitte. Ñu ne ko luñ la fa terale? Mu ne leen foofu lu ma fekk maa ko moom. Waaye boo gisee waxtaan ca biir rek da ngay gisee ne yi yàgg am rek daanaka yooyu sax daa dem ba fi ne jamono jii nit ñu baree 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 bari dañoo xamut di xew, waaye ku xam dëgg-dëgg te gëstu te xam ne lépp mas a rafet ba fii ñu toll. Te loolu ngeen di doxal, yéen da ngeen a am ndimbal, ndax bari na ci ñu baree bare bari ñoo xam ne ci yeneen i dëkk wala ci yeneen i réew mën naa am lii dox seen diggante doxaluñ ko, te daa war a dox rek te rafet, ndax leneen loo def lu loolu doo ci am ngërëmal Yàlla, doo ci am ngërëmal sëñ bi, ndax ca démb dafa rafet. Kon rafetal ko nii mooy dellu si waat xar kanamu démb. Waaye ku ne xam na ne itam gis nga it sëñ Maodo mi mu Alaaji Abdou, lu waay gàtt gàtt xam-xam diggante mu sëñ Moustapha Saliou, loolu ku xool ci image yii di daw ba ci keroog bi sëñ Mourtala demee, maa ngi vidéo ba fii may waxee yéen, keroog bi mu fa dikkee waxtaan wam fa def ci kanamu sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Mamour sëñ Mourtala, loolu ku xool image yi gis ko. Lu baree bare kii fi nekkal tey maam Alaaji Malick sëñ Mbay Si mi, keroog bi Seex Sidi Maxtaar demee, bi mu àndee sëñ Pape Malick di ñëw ci Seex Mouhamadou Mountakha, man mii di wax ak yéen maa leen xàllal ba ñu dugg ci biir kër gi. Barki Cheikh Ibra Fall, maa ko xàllal ba mu dugg ci biir kër gi, ñu wàcc dem ci sëñ Mountakha pour jaale ko Cheikh Sidi Mokhtar. Loolu sama kanam kenn nettaliwu ma, man maa ko def. Kon lépp rafet na. Kon nag noo ngi ñaan sunu borom mu dimbali ñu ba téyel ñu lépp rek, ba nga xam ne saa su nekk dañuy gën di dox lu boole ak loo xam ne day mën a nosewu ci lii nga xamante ni bii mag ñi bàyyi nañ ko fi. Noo ngi sant bu baax sëriñ bi, mi ngi sant, ndax lii bu ko sëriñ bi yëgee te lu ci baree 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 bari njaboot gi jotal nañ ko ko, loolu mbégte la. Tey li may wax saa su nekk rek, lii ndimbal la, loolu ndimbal la, du sunu njàmbaar, du dara. Ndax xëy na ñi nga xam ne sax am na yu dox seen diggante mën naa am jubluwuñ ko ca, waaye pexe seytaane demee noonu. Waaye nag ñun ndimbalal Yàlla lañ am, te nañ ñaan sunu borom ba lii lépp ñu mën koo ànd, ndax di xàccandoo di dóorandoo. Te it nag dëkk bi ku xam li fi ne ci jeexital, xam fi li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ci gannaawam ak yu baree bari yi fi jaar, xam ne itam ku fi nekk itam ca tànk yoo rek nga war a dox. Kon nag noo ngi ñaan sunu borom mu defal leen fi ndam, defal leen fi xéewal, defal leen fi kattan, defal leen fi wërsëg, ba li ngeen fi bëgg a liggéey lépp delluwaat ci njaboot gi lépp sama borom defal leen ko. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax. Comme sunu wayjur teew na di sunu kilifa, dañ koy daal di jox nag li des ci kàddu gi, moom danañu ci mën a dimbali, ndax sant nañ bu baax keroog taxawaay ba ca bisub Cheikh Ibra Fall ba, taxawaay bi rafet na lool, lépp day wane na rek lépp benn la. Te maam Cheikh keroog ba ko sëñ Tuubaa joxee ndigal mu bàyyi koo Thiès di ñëw Njaareem ci 1915, wax nañ ne ba ko ndigal la fekkee Daaru Bayre ca tool ya, dafa dox ak tànkam ba cena ba sa dëkk fa lañ ko dabe ak warukaay, ne ko ku baax ki nee na nga ñëw, fa la waree door a jëm Njaareem dil suwaatu Thiès. Kon lépp mën naa dox, na dox rek. Noo ngi sant bu baax, jërëjëf.
Képp ku suñ borom baaxee defal la xol bu set, xalbun salim, ku ko suñ borom defal nga xam ràññee mag ñi ñëpp ngay bëgg, ndax ñoom doxalin bu rafet lañ doon doxee. Ku xamul rek mooy nekk di dugg si yenn détails yeeg wala nekk di xaajale, waaye ñoom benn lañu. Ràññee naa si yoon wi nga nekk, xaw ma saw tur de, waaye xam naa ni yaa ngi siy def sa kéemtalaay kàttan. Loolu dañ koy seede. Maanaam bu la neexoon nga toog ne sang nga, waaye da ngaa jaay njureel jëndee ko taalibe. Loolu nag lu am solo la, royuwaay nga. Yal na Yàlla tawféexal la. Jërëjëf, bég nañ bu baax a baax.
Nga may nga jàppale ma.
Bismillah, waaw.
Waaw.
Nee na moo ngi sant mbooloo mi yëpp ñu fi teew.
Dem mbégte am kontaan bu baax a baax.
Nee na mi ngi am mbégte ak kontaante bu baax.
Rawatina fi ma la fekk nag.
Nee na rawatina nag fi ma fekk.
Kon jërëtul may soreti foofu.
Nee na jëratul nag kon muy soreeti foofu.
Ndax man fi ma bëggoon a jaar.
Nee na ndax moom fi mu bëggoon a jaar.
Fi laa la fekk nga di fa jaar.
Nee na foofu la ñu fekk ñu jaar fa.
Mooy jaar wu rafet nag.
Muy Muy jaarin wu rafet.
Mooy jaar wu rafet rafet. Lu neex a dégg.
Nee lu neex a dégg.
Te mu dëgg lool nag.
Nee tamit dëgg lool.
Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Sëriñ ne mi ngi sant bu baax a baax a baax.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li mu làmbu ci ngëneel ak jàmm.
Nee li muy làmboo ci ngëneel ak jàmm.
Ci baat yu tedd yoo xam Yàlla moo na ko baaxee.
Ci baat yu tedd yoo xam Yàlla moo ñu ko baaxee.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Yal nañu ci Yàlla nandal ba màndi màndi.
Nee na Yàlla nañ ci Yàlla nàndal bu baax.
Ñu ngi nuyu di leen siyaar baax a baax nag.
Nee na ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax.
Ñu nuyu mbokki Sénégal yëpp nag.
Nee di nuyu mbokki Sénégal yi fi teew yépp.
Mën naa ni kër diine yëpp nag.
Nee na mën na ne këri diine yépp nag.
Benn toogaay dong la nag.
Nee na benn toogaay rek la.
Te loolu ca leen fekk it nag.
Nee ci loolu nit ci la ñu fekk bu baax a baax.
Bi ma demee daayira ba keroog,
Nee na bi mu ñëwee ci daayira ba keroog,
dama fekk tur Yàlla wu rëy wu diis.
nee dafa fekk turu Yàlla wu rëy wu diis.
Bëgguma ko woon a dog sax pour fañ toll.
Nee na bëgg ko woon a dox sax ngir fañ tolloon.
Dama bàyyi bañ jeexal ba toog,
Nee dafa bàyyi bañ jeexal ba toog.
ma soog a nuyu, soog a siyaar bu baax nag.
Nee na mu soog a nuyoo, soog a ziar bu baax.
Waaye Tiwaawan, Thiénaba ak Tuuba
Waaye Tiwaawoon, Thiénaba, Tuuba, nee na génn kër rek la.
day génn kër dong nag. Ndax Alaaji Abdou Aziz kenn la woon ci Ibrahima Seck.
Na Alaaji Abdou Aziz nee na kenn la woon ci Cheikh Ibrahima Seck.
Neewoon na ci mbooloo, jaan su ma mattee man Abdou Aziz,
Nee na neewoon na ci mbooloo, jaan su ma màttee man Abdou Aziz,
ko dem si Ibrahima Seck lu ko jaan dina wàcc.
nee na ku dem ci sëñ Ibrahima Seck lugg ko jàng dina wàcc.
Bañ teg xeeru jumaa Thiénaba Gossas,
Nee ba ñuy teg xeeru jumaay Thiénaba Gossas,
keroog la ko si Ibrahima Seck tontu.
nee na keroog sëñ Ibrahima Seck toon.
Nee na piis am na mbiir, am na biti, waaye ku leen bëgg a teqal di nga yàq piis ba.
Nee na piis am na biir, am na biti, waaye ku leen bëgg a teqale da nga yàq piis ba.
Loolu mooy sama diggante Alaaji Abdou Aziz.
Ci moom am na biir, am na biti.
Bay Abdoulaat
Nee na Baye Abdou Lahad,
ba mu toogee xilaafa 6 weer,
nee bi mu toogee xilaaf 6 weer, nee na wenn weer ñëw na ko Thiénaba ñaari yoon.
wenn weer ñëw na ko Thiénaba ñaari yoon. Sëriñ Jibi Sekk mi ma tuddee,
Nee sëñ Jibril Seck mi ñu ko tuddee,
bi mu génne àdduna ba mu koy jaale si,
nee bi mu génnee àdduna ba nga koy jaale si, nee na sëñ Ibrahima daf ko ne da ngay yendu.
Sëriñ Ibrahima def ne day yendu. Fekk defoon na benn barab boo xam ne war sanc moo ci desoon.
Nee na fekk defaroon na benn barab boom sanc rek fa desoon.
Moo xam ne que su yeexee wax, Sëriñ Ibrahima da koy yendoo.
Nee mu xam na ko bu yeexee wax, sëñ Ibrahima da koy yendoon.
Mu ne ko dama jëm Tuubaa te kees, dama doon jaale Sëriñ Jibi Sekk rek nag.
Mu ne ko damaa jëm Touba, dama doon jaale sëñ Jibril Seck rek.
Mu ne ko ñemewuma nga dugg ci dëkk bi, Thiénaba di yëg ni ñëwoon nga te gisuñu dégguñu la.
Nee mu ne ko ñi moom nga dugg ci dëkk bi, Thiénaba yëg na ñëwoon nga fi te gisuñu la, dégguñu la.
Ba xëccoo ba yàggee nag, Sëriñ Talla xaar Mor mi xam na ko, mooy tëmbale na àtte.
Mais ba xëccoo ba yàggee, ne sëñ Taala xaar, ne moor mi xam na ko, mun a téeméer naate boo demee tey yaa kañ ngay ñëwaat?
Soo demee tey yow kañ ngay ñëwaat? Mu ne ko yow mi wax loolu nag yaay tànn bis.
Mu ne ko yow mi wax loolu nag yaay tànn bis.
Ñu ne dimanche ji ñuy séenu su desee ba desiwaat dana fi yendu.
Ñu ne ko dimanche bii ñu ci seenu su dellusee ba dellusiwaat danaa fi yendu si.
Loolu moo waral yoonu ñaareelam.
Nee na loolu moo waral yoonu ñaareel Sëñ Abdou Lahad.
Yooyu yëpp mooy xam ne kon këri diine benn rek la.
Nee na loolu lépp moo lay xamal ne këru diine yi benn rek.
Te ñooñu ñoo daje fii tey jii nag,
Nee na ñooña nag ñoo daje fii tey,
ñu bokk jóge Sénégal ñëw ci réew mi nag
ñoo bokk jigo Sénégal ñëw ci réew mi ngir liggéey lu defar seen diine, lu defar seen jamono.
ngir liggéey lu defar seen diine, lu defar seen jamono. Kon nag buñ dee kilifa jóge foofu ba ñëw fii,
Nee na kon nag buñ jugee Thiénaba ba fii, nee na fekku leen ci melakaan wu mel nii, ci àndandoo bu rafet bii.
fekk leen ci melokaan wu mel nii, ci àndandoo gu rafet gii nag, loolu noonu daañu ci bëgg, daañu ci kontaan.
Nee na loolu dana ci bëgg, dana ci kontaan.
Te noonu loolu rek mooy sunu mission.
Nee na te loolu rek mooy mission bi.
Mor ngi nii ak sëriñ ña xam si Ibrahima Seck.
Nee na Mor a ngi nii ak sëriñ. Nee na ñi xam sëñ Ibrahima Seck, këri diine yépp da ko doon dox.
Këri diine yëpp da ko doon dox ba kër Baay Ñas la mujje.
Nee na ba kër Baay Ñas la mujje.
Bi mu génnee àdduna ak kër Baay Ñas, ak kër Baay Ñas motul at mu génn àdduna.
Nee bi mu génnee àddina kër Baay Ñas, nee na motul at mu génn àddina.
Loolu dong moo doon liggéeyam nag.
Nee na loolu képp moo doon liggéeyam.
Kon maa ngi jaarale sama nuyoo, sama saara
Nee na mi ngi jaarale siyaareem
ci Moxtaar Sow mi nga xam
ci sëñ Maxtaar Saw mii
ne Yàlla moo ko fi teg,
nga xam ne Yàlla moo ko fi teg.
te kilifa sàkkul boppam, kilifa sàkkul boppam, Yàlla moo sàkk kilifa, te kilifa kenn du ci perte.
Te kilifa sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk kilifa, te kilifa nag kenn du ci perte.
Ñu di ko nuyu, di ko saara baax nag, di ko taggal, di ko sàggal baax ci cër bi ko Yàlla jox nag,
Nee ñi ngay nuyu di la ziar bu baax, nee di la sargal bu baax ci cër bi la Yàlla jox.
di ko taggal, di ko sàggal baax ci cër bi ko Yàlla jox nag,
Nee di la sargal bu baax ci cër bi la Yàlla jox.
te nga méritoo ko nag,
Nee te nga méritoo ko nag,
ndax cër Yàlla dana ko jox nit te du ko méritoo, waaye yow Yàlla li ma jox méritoo nga ko nag.
ndax cër Yàlla dana ko jox nit te du ko méritoo. Nee waaye yow Yàlla lim la jox méritoo nga ko.
Ñu ngi lay ñaanal ci sa njaboot gii nga xam ne amul kii amul kaay, ñëpp nga yilif.
Ñoo ngi lay ñaanal sa njaboot gii nga xam ne amul kii amul kaa, ñi ñëpp nga yilif.
Li nga bëgg ci ñoom daal Yàlla Yàlla defal leen ko.
Li nga bëgg ci ñoom Yàlla na Yàlla defal lépp.
Ñooy itam ñu ngi lay ñaanal
Nee sëriñ bi ne moom itam mi ngi ñaan bu baax.
daayira bi ngeen doole góorgóorlu baax nag
Nee na daayira bii ñu dollee góorgóorlu bu baax.
ci li mu leen fekk, ngeen gën a encouragé bu baax,
Nee ci lii mu leen fekk. Nee ñu gën a encouragé wu bu baax, gën a jàppante bu baax, ndax Yàlla moo santaane ànd gi.
gën a jàppante, ndax Yàlla moo santaane ànd gi. Ànd gi ci la sunu njëriñ nekk, teqalu ko gi sunu coono dong la te am benn njëriñ.
Nee na ànd gi ci la sunu njariñ nekk, teqali ko gi. Nee na sunu coono képp la. Nee te amul benn njariñ.
Kon nan ànd ci Yàlla tax.
Nee te kon nañu ànd te Yàlla tax.
Nii ma leen fekkee fii ak kàddu nga yëkkati.
Nee na nii mu ñu fekk fii ak kàddu yi ñu fi yëkkati.
Ci diggante Tijaan ak Murit.
Ci diggante Tijaan ak Murit.
Ak ñi nekk kër yi nekk Sénégal yëpp.
Ak mboolem kër diine yi nekk Sénégal yëpp.
Kilifa di réeroo wuñu ñoom.
Nee kilifa yi de réeréwuñ.
Ndax boo dee màggalu Tuuba.
Ndax boo dee màggalu Tuuba.
Dal bu nekk da nga ko fa gis.
Nee dal bu ne da nga ko fa gis.
Man mii dund bàyyi laat.
Nee na moom mii dund bàyyi laat.
Maanaam nekk délégation ci bu lu yàgg a yàgg.
Nee na moo laa nekk délégation bi daan ñëw Tuuba.
Ci sopp Yonent defal ni sa loxo wasalliyan ya ilaahi wajziyan abadan anna muhammadana al-mukhtar bi
وصليا يا إلهي
مختار
وجزيا أبدا.
Yow déggal ni
أنا محمدنا المختار.
Ku ci sopp ba Maxtar loxo yi la wasalliyan ya ilaahi wajziyan abadan anna muhammadana al-mukhtar bi
وصليا يا إلهي
وجزيا
أبدا.
يا في
أنا محمدنا المختار في القدم.
مختار يوم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمد وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدنا المختار.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا.
وصليا واو يا من في
أنا محمدنا المختار في القدم.
خديجة أو باب مل وصليا يا إلهي وجزيا أبدا كما يرى عنا محمد.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.